Defee nag, noonu rek la nu téyante rek te foog fonk suñu salaatul fatiha rek doy na. Waaw, salaatul fatiha doy na. Dama wax xale yi fii barki dem, man leen ku ci am takku gu day na, bu julli jotee nga julli julli gu jekk, njàpp njàpp mu rafet. Man leen moom la Yonent bi wax di man tawaddaa fi baytihi fa ahsana al wudua, fa ahsana al wudua, te mu rafetal njàpp ma nag. Waaw, boo génnee jëm jàkka ja, tànk boo jéggi ñu bindal la yiw, faral la bàkkaar ba ngay àgg ci jàkka ja. Soo demee toog di nekk julli, ñu ngi lay pointé comme kuy julli, te ay malaaka nga taxaw ci bunt ba di la ñaanal, di wax: Yàlla, sa jaam bi, yaa ngi ko yërëm, yal na nga ko jéggal, yal na nga ko yërëm. Te duñ den di la ko ñaanal ba nga génn jàkka ja wala nga toj la. Waaye nag fa ahsana al wudu. Waaye seetal ku dee ni imaamu Shafii radiallahu anhu, biñ ko tàggee soxnaam su baax sa, maanaam dafa amoon moom ab sëriñ, sëriñ bi jigéen la, ñu di ko soxna Nafisatu ci Misra. Lu ko jaaxal ci shariam moom la koy laaj, mu firil ko ko ci xaqiiqa. Mu feebaree ndeysaan, moo benn taalibeem ni ko: ah, demal soxna si, ni ko dama feebar de, na ma ñaanal. Taalibe bi ñëw ni ko: imaamu Shafii de nee na yaram wi dafa tàng, nga ñaanal ko. Ni ko soo demee ni ko yal na ko Yàlla woon kanamam gu leer ga. Taalibe bi ñëw wax ko ko, mu ni ko: ah, kon de ci sama feebar bi lay dee, comme loolu la wax, waaye su ma dee yóbbu leen ma ci moom mu jullee ma. Xam nañ jigéen di jullee, waxin la rek. Ñu fàtte ñu indil ko ko, mu ne waa teg leen foofu ba ma noppi. Moom jigéen jëkkët noppee, mu ni woo leen ilimaan mu ñëw julleel ma ko, te na wax ca kaw ndax ma àndi ci jullee bi. Ilimaan ñëw jullee ko, wax ca kaw. Sayyidatu Nafisa muuru taxaw ca diggu néegam ànd ci jullee ba. Bi ñu sëlma rek, haatif ba wax ca kaw asamaan ni Yàlla ne ku ànd ci jullee bi rek jéggal na la, ndax li ci Sayyidatu Nafisa ànd. Waaw, te jigéen la. Dañ ko ne imaamu Shafi nelaw na, benn sedd rek la ko seddal. Ndeysaan, ku rafet njàpp dee na, ku rafet njàpp. Waaw, fa ahsanal wudu. Waaye njàpp patam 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 patam, cër yi du tooy, xar-xari tànk yi, boo melee na man nga xam ne sa tànk daa ami xar. Mu ngi koy nemmi ko yëpp nag. Waaye man leen nga jël sa salatul fatih werd ko na mu ware, toog jublu penku, teewlu, def ko ba déwén. Koo daan dajeel mu di la sàllalu, soo dajee ak moom sëriñ diw la lay wax. Koo daan dajeel mu di la jox benn loxo, ñaar la lay jox, te doo ko ko sant. Sellal leen ni ngeen di doxale rek, sellal leen ni ngeen doxale rek, dem ci jàkk ji. Ok, ba defee ngeen góorgóorlu bàyyi loolu xel nag. Waaw, awraat yi dee leen ko settantal, di tudd sàdde yeeg yépp muy mat. Waaw, nga xam ne bu ne danga ci jële ci bénéfice lu mën a sowe àdduna. Werd bu ne danga ci jële ci bénéfice lu mën a sowe àdduna. Waaye patam patam jàpp génn di laazim, yore kurus gi ci mbedd mi, coytu coytu wuti marché, googu xam nga ni googu julli baaxul, googu werd baaxul. Werd woowu doo ca teewlu, doo ca def dara. Déedéet, dañu bëgg yëf yi itam nga sellal ko. C'était Arabi ibnu Saahi, kenn li ci muqaddami cheikh yi, laazim ak wasifa rek dina naka def 4 heures de temps, 5 heures de temps, ngir settantal ko, settantal maani yeeg. Waaw, bu ko defee rek, waaw, noonu la. Waaye doo ko defee ni mu la neexal nag yéen itam, bu ko defee noonu, bu ko defee nag kon Yooyu di ca góorgóorlu rek moo gën a gaaw ci yéege nit nag. Waaw, def ko bu leer, bu sell, moo gën a gaaw ci yéege nit. Waaw, nga yéeg te doo ko yëg sax. Te tarixa bi mën na lu ne. Waaw, mën na lu ne. Waaw, yaa xamul noo foo koy jaar rek. Boo ko xamee léegi nga dem, léegi nga naaw, léegi nga naaw. Bu ko defee nag kon yal nañu Yàlla dimbali, Yàlla taxawuñu, taxawu leen, Yàlla defar réew mi, Yàlla nangul nu sunu taalibe, nangul leen seenu taalibe.